Jërë ngeen jëf yéen ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, di leen nuyoo nag fii ci Daarul Muxti di ñaareelu capital yoonu Murit ci màggalu ko Daarul Muxti 72e édition ci atum 2016 bi, nekk bis boo xam ne ni bis bu am solo la, waaye tam bis la bu yoonu Murit di fàttaliku jamono bu nekk, di màggale li nga xam ne moom moo di ñibbisik Serigne Touba, waaye tam gisante di retrouvailles yi nga xam ne amoon na ci diggante Serigne Touba ak Maam Thierno Ibrahima Faty bi ñu exilé Serigne Touba ca Gabon ba mu ñibbisi ba gisante waat ak moom. Xam ngeen ni diggante Maam Thierno Ibrahima Faty ak Serigne Touba dafa am histoire bu am solo boo xam ne nii am na fi. Gis ngeen bi nga xam ne nii ci lay dem ci géej gi, ndénkaane yu am solo yi nga xam ne nii dénkoon na ko Maam Thierno Ibrahima Faty, waaye tam kóolute gi nga xam ne nii amoon na ko ci moom ba yan ko yan bu diis boobu nga xam ne nii defoon na ko ci ginnaawam. Maam Thierno Ibrahima Faty assuré lépp li nga xam ne nii moom Serigne Touba tegoon na ko ci loxoom ci anam ba mu gën a mucc ayib. Jombule nag mbégte mu am solo moom, waaye tam mbégte mu rëy moom mu am nag moo tax muy màggal bis bi ak gisantewaat nga xam ne gisantewaat na ko nit ki nga xam ne jombul ne moom la gën a bëgg ci àddunaam di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Moom moo tax ñuy def màggal gu am solo gi ci Daarul Muxti. Comme ni ma ko waxee woon, Daarul Muxti moom mooy ñaareelu capital yoonu murit, mën nañu ginnaaw màggal Touba xew-xew bu gën a mag màggal Daaru Muxti yoonu murit du ma ne amul waaye bariwul. Kon nekk na bis boo xam ne nii bis bu am solo la li nga xam ne moom moo di yoonu murit. Ren nag mu nekk bis boo xam ne itam bëri na lu ay spécialité yoo xam ne nii am na ci, ndaxte xalifa bu bees dafa toog di Serigne Abbas Mbacké ginnaaw bu fi Serigne Cheikh Khady Mbacké jógee. Waaye itam ci côté administratif tamit région bu Louga bari lool ay coppite yoo xam ne am na ci, am préfet bu bees, am gouverneur bu bees, lépp ñoom ñooy seen màggal gu njëkk ci fi nga xam ne moom moo di ci 72e édition bi. Loolu moo tax màggal gi mu bëri loolu ay ràññat la yoo xam ne nii def nañ ko ci atum 2016 bi. Kon xam naa sans plus tarder dañu ànd ak yéen ci ambiance bi nga xam ne jot naa am ci suba si màggal gi. Su ci kanam dellusiwaat ak yéen mbokk yi, jërë ngeen jëf.
من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Loo man di wax sa loxo bu mu jóg, loo man di wax ak moom bu sa loxo jóg jëm ci moom, loo man di wax bu la neexee nag taxaw fee di weeje jeeje, waaye sa loxo bu mu jóg, loolu Yàlla may ko kenn ca jëmm ja. Ñeme sax lañ ko deful, ñeme lu ñu koy jéemal itam à distance lañ ko koy jéemale. Mooy ba ñu koy yeewee ca garab ga doon ko fetal, à distance la. Te ña ñu désigné woon kenn ku nekk sa bala la rey. Moo ko wax raddatta mawti lillazina axraju, ci bisu gaawu la ko bind, ci bisu samedi la ko bind. Raddatta mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju. Delloo nga leen sama dee. Kon wajje ilayya ma lahum xadd kutiba, kon seen kër yi àjjana ya maa ko moom. Minal xuyuuri fa ba wa baqa yaktuba. Waaw, accordeel ma, ndax doomu aadama bu nekk am nga kër àjjana, am nga kër sawara, bu ci nekk ak yoon bala fay yóbbu. Mu ne ko seen kër yi àjjana kon maa ko moom, dem delloo nga leen sama dee. Suñu borom accordeel ko ko mu séddale ko saaba yi, jox leen ko hadiya. Te gouverneur bi mu daataan gisee ak moom, ñoom chef yooyu dañuy fonk sieste ni ko nit yi sunna yi fonke, añ ba noppi dem tëdd tuuti. Te moom fu mu ni ñuun day kàbbar, te ak julleem day yàgg it. Looloo waral Baqara ak Imran, ñaari saar yi gën a guddi ci alquran, benn bu ci nekk mu def ko benn rakka.
Moo tax ñu ni julli ga 40 minutes la, man maa ni 33 minutes la. Gouverneur mer bay fonki di bàgg di def ay va-et-vient, boot loxo yi, muy def ay va-et-vient rek boot loxo yi, julli gi yàgg lool. Bu ne te bu ne Allah rek, waaw, ñoom ñëpp ñu bëgg a daw ndax lépp a yëngu, taabal yeeg, ndax malaayika yee ko yëngal. Bu ne Allah lu ko jege ni nii, iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaax. Buy bind arsh nan nii, malaayika yi sabba. Kon bu ne Allah fa mu nekk environnement ba nu muy mel, faw mu rëg-rëg. Moo tax neexut a ñeme, da nga koy dànd te doo ko ëpp, doo ko ni jàkk di ko observer, déedéet, kenn du ko def. Tubaab yi li ñuy wowle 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 wowle, bu ñu ko ku ko ci jub da ngay yaru. Malaaka la yar, du yow. Malaaka ci boppam wala na nacc. Malaaka ku mu téye sëriñ di nga rëcc. Waaw, moo tax yott ngay def ci kanamam, donte sa chef la yónni itam yott ngay def. Démb rek laay nettali section bi ñu ko booleeloon, ñu ànd ak moom ci benn campement, ndox bi ñu yóbbaale woon te war faa am ay fan, te moom waxtu wu nekk da koy jàppal, mu jàpp jàppaat jàppaat, ñu ne ko lii mënta nekk, tere ko ndox ma, ndox mi day jeex te delloo guñu. Mu jël satala ga teg ko, ubbi ko, mu tàmbali taw ba satala ga fees, mu tëj, mu continuer taw di taw di taw di taw ba ñoom la leen taxoon a jóg mënuñoo def dara. Capitaine bi ñëw ni commandant bi, biñ ko teree ndox mi la tàmbali taw, taag satalaam fees na itam, waaye mi ngi taw rek. Commandant bi ñëw ni ko waaw, léegi mënoo fexe ba mu si, mu ni ko bu ko neexoon ba àdduna yi jeex day taw rek du siwet. Ñoom dañu koo xam fu ne jaar nañ faak moom, waaw.
لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي إرادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي إرادة.
Nisfu Saabaan nag bis la boo xam ne bii bis bu màgg ci lislaam la. Loolu moo waral sëñ Mouhamadou Fadil sàkku ci sëñ Mouhamadou Awa Balla ne ko day bis bi gën a yàlla ñu koy fàttaliku maam Thierno Birahim mooy bis bi nga xam ne daje woon na ko ak Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi. Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi dafa woolu Serigne Issa Diène, yónni ko ci maam Thierno Birahim ne ko na ma woolu ñu daje Ndar. Maam Thierno Birahim dem daje sëñ bi Ndar. Bi mu demee Ndar, yàlla dogal mu tombe ak bisu nisfu Saxbaan, mooy 15 fan ci weer Baraxlu, nekk bis boo xam ne bis bu màgg ci la ci lislaam. Loolu moo waral Cheikh Mamadou Fadil daal ne sëñ Modou Awa Balla bis boobu day bis la boo xam ne moo gën a yàlla ñu koy fàttaliku maam Thierno Birahim Mbacké. Mu mel ne bis la boo xam ne bii jàpp nañu wax ne daal bis la boo xam ne kóllëre feeñ na ci, ak njàmbaar feeñ na ci, maanaam jom itam feeñ na ci. Loolu lépp niñ koy leerale mooy sëriñ bi bi mu ñëwee daa mel ne da doon leeral maam Thierno Birahim la mu jëlee ci tukki bi, 8 at yi nga xam ne def na ko ci àll ci géej gi la doon leeral maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la dénkoon. Mu mel ne maam Thierno Birahim it da koy rendre compte ci li nga xam ne moom la ko dénkoon, bàyyee ko ko. Kon loolu moo waral bis bi. Bis bi nag liñ ci mën a jàngate mooy couleur li ma ko waxee léegi. Buñ delloo ci alquran, yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Yàlla dafa wax ne day na ngeen di matale kóllëre, ndax kóllëre ëllëg yawmal xiyaam dañ leen koy laaj. Kon maam Thierno Birahim matale na kóllëre. Matale na kóllëre mooy lan? Mooy dañ koo dénkoon lu metti, ndax ku ne xam na ne sabab yi tax ñu yóbbu sëñ bi mooy taxawal lislaam ak baatub yàlla bi nga xam ne mooy benn baat bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxoon ñu génn ko réew mi. Loolu lañ ko tumaal, ndax sëñ bi moom moo waxal boppam ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujadd. Diine ji dul diine lislaam daal jooju diine nekkul diine ju ñu gërëm loo fa yàlla, man doon jiit laa yeesal. Loolu moo waral tubaab bi teg ay tuuma ci kawam ba génn ko réew mi. Bi mu koy génn ci réew mi nag mu fab njaboot gi ci Mbàkke Bari Jox maam Thierno Birahim njaboot gi ne leen dénk naa leen, maanaam dénk naa leen njaboot gi ba mu dellusiwaat, digal ko mu sanc dëkk bi di Daaru Muxti. Ci benn lettre boo xam ne dafa ko wax ne ko bismillahi rahmaani rahim maa yaliqu min at-tahiyaati al mubasirati faqad usina laka fi binaa'i tilka daari wa fil xafli wasuma Daaru Muxti. Ci la ko sëñ bi digale ne ko digal naa la nga sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Muxti. Dëkk boobee nag yubassirukum haysu kuntum, foofu mën di nekk rek lu fa daan la bégal, maanaam lu fa amul daal lu la fekk dama ko am. Maam Thierno Birahim it murid saadix la, nit la koo xam ne am na ngërëmul Sëñ Tuubaa. Liy tegtal loolu it mooy am na lettre boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind maam Thierno Birahim di ko xamal ko ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer du ci topp, ngërëm li ma la ngërëm rek xamal ne ci sa borom la jógee jaar ci man ñëw ci yow, waaye Yàlla moo la gërëm. Ndax sëñ bi moo ko wax ne ko bismillahi rahmaani rahim mata taqaw aynuka ala hasil huruf fatayaqan bi anna katibaha radin han karidan la suxta baxdo abada wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala laka ma yaxibtu fi jami amsalika fatib nafsan waxar aynan wala tusxit ko ne hasa min rabbika ilayka bi wasitati wallahu ala ma naqul wakilun. Maam sëñ Tuubaa moo ko bind benn lettre na ko lettre bii de saa bu ci sa bët tegee na nga sant Yàlla, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la, na nga sant Yàlla, gërëm na la ngërëm loo xam ne mer duutu ci topp, te na nga xam ne sakkul na la ci sa borom bu ëllëgee ñu bari daañu la ci ñee, say kam yu bari daañu la ci ñee. Ngërëm lii da nga xam ne ci Yàlla la jógee jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci yow. Kon maam Thierno Birahim nit la ko am ngërëmul Yàlla, am na ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am na ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam.